Ay 11. Wasalaatu wasalaam ala rasuli allazi rabata al islam muslimin bi ribaati al aqida wa jaala baynahum uxwatan imaniyatan qawiyatan taqumu ala al mahabbati wal ihtirami wa adai al xuquqi al wajibat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi toog fii yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah, di dalal ci jataay bi suñu mufattish nga xam ne moom moo yore suñu wàllum daara yi, muy al mufattish Ali Badara Cissé. Ñu ngi lay dalal bu baax, di la wàcc sa wàccuwaay, di nuyu bu baax borom kër gi mooy al mufattish moom itam, Sëñ Bàcci Gaye, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Xam naa dinañ ñëw ci moom bu baax a baax. Di dalal mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñu ngi toog fii ci jataay bi, nga xam ne suñu kilifa Cheikh Baye Awal ak suñu kilifa Cheikh Baye Sabiou délégué, moom alxalifa délégué na Baye Sabiou mu ñëw ci jataay bi, ànd ak moom itam ñëwaayu boppam ak teewaayu papaam Alxaaji Malick Wilane Mudir. Di rafetlu bu baax jataay yi mboolem ñi nga xam ne nii ñoom lañ tuddee jataay bi, muy Yaa Xadi Siise, comme ni ko sama rakk ji waxee woon, al Abu Yusuf Darame, al mudir Alhaji Malick Wilane, al Ummu Kumba Jaane, al Ummu Roxee Dumbuya. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di rendre hommage ci bés bi, incha Allah. Xam naa dinañ ci ñëw. Di nuyu tamit suñu tuddee yi nga xam ne ñoom lañ tuddee, muy suñu yaay Asta Cissé ak suñu yaay Alxaaja Fatou Gueye Ngiraan ak suñu yaay Anta Tine ak suñu yaay Aminata Diop. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Di wax ne oustaz, macha Allah, conférence bi am na solo. Xanaa li si cet bi rek mooy temps bu xat bi, waaye yaakaar ajaratu wax naa ko. Li si cat bi rek mooy ne xanaa temps bu xat bi, waaye tey dégg nañ fii lu ne. Yaakaar naa ne thème bi nga jël mooy xaqul muslim alal muslim, loolu thème bu am solo la, bu yaatu la, boo xam ne moom mooy actualité bi nga xam ne nit ñi dañ koy dund. Nga ñëw leeralal ñu ko leeral yu am solo, macha Allah. Ñëw ca ifshaa salaam bi, ijaabatu daawa, an nusuhu, tashmitul aatis ida hamidallah, ayadatul marid wa ittibaaul janaza. Nga indi xuquuq yooyu nga xam ne tu xawir tarabutul ijtimaai wa tuzilu daxain bayna al muslimina, xuquuqun uxra saabit, yeneen yoo xam ne da caa tegee ci ñu leeralal mooy xurmatu dammi wal maal wala ard. Nga wax fa ne laa yazlimuhu, laa yaxqiruhu wala yaxtaabuhu, ci li nga wax yépp. Beneen bi mooy mahabbatul xeyri lahu, nit ku nekk war nga koo bëggal jàmm, an tuhibba lahu maa tuhibba li nafsik. Beneen bi nga ne nusratuhu, ci nga ne unzur axaaka zaliman aw mazluman, ci nga leeral yu bari yoo xam ne yooyu ma wax noonu yépp, benn bu nekk leeral nga ko nan ko wala leeralee. Macha Allah, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla maye fan bu gudd ak wér. Kon nag loolu mooy li ñu doon wax ci oustaz, muy nit ku baax koo xam ne bañ ko xamee ba léegi ñu nekk xale, ci mbaax rek lañ ko xam, macha Allah. Mu àndoon na suñu borom kër ci liggéey, bokk ci ittihaad bi, mu nekk président régional, mu nekk secrétaire bi, te mosul koo fakkatal benn yoon, ànd ak moom ci rafet rafet, macha Allah. Soxnaam Xadijatu Géey di suñu mag, ñu yaroondoo, mu bëgg ñu lool, macha Allah. Suñu doom yaa nga ne ànd ak seen papa muy al oustaz Mouhamad, al oustaz Abou Bikrin, nga xam ne sama goro la. Ñooñu ñëpp ñu ngi ànd ak seen papa ci muhaadara bu neex bi. Ñu ngi ñaan Yàlla yal nañu ko teewee ay déwén yu bari. Waaye di wax ne ñi fi teew ci délégation yi, macha Allah, mu fàtti sa ngi nii toog ci ndigalal ay IEF, mu ngi nii toog, macha Allah, ak Cheikh Baye Sabion mu ngi nii toog, ak Maam Serigne Si Ñaan mu ngi nii toog, Suñu maam ji ñaaw ji nga xam ne macha Allah, fu ñu toog mu toog fa ak ñun. Ñu ngi nekkal tamit mboolem ndey daara yi nga xam ne si njiital yaa ami baay. Waaw, ñu ngi toog ak suñu partenaire nga xam ne mooy ONG boobu nga xam ne moo ñuy jàppale ñun ndey daara yi, muy ONG Village, ci directeur Seck nga xam ne moom moo ko jiitee, ak ñoom monsieur Sani ak ñoom monsieur Lamp Fall, ñoom ñëpp ci ñuy ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi bu rafet, di ñu jàppale ci seeni alal, di ñu dimbale bu baax a baax. Naka noonu tamit wax naa Oustaz Moustapha Niang, Oustaz Mara Mbaye moom itam mu ngi ci délégation bi, ñëw na, ak Oustaz Cheikh al Oustaz Dame Ka, mu nga ne toog, ñu gën koo xam ci Kamabo, mu ngi noonu toog. Cheikh Oustaz Baye Dame Siñaan, gis naa ko mu génn léegi, nee na dafa am rendez-vous, waaye mu ngi fi toogoon boobu ba léegi. Al imam Ali Salah nga xam ne mu nga ne toog, di imaamu jumaa jee ci kër maam boobu, mu nga ne toog di wëlëre suñu borom kër moom itam, ak maam Serigne Niang nga xam ne mooy chef de quartier fële ci jàmm gën sant, mu ngi nii toog, ak suñu goro, suñu so borom këru rakk ngi doon yore woon barnaamij bi léegi, muy Ali Badara Diagne, nga xam ne fan yii rek lañ ko fi doon defal loolu nu mu tudd po, nga xam ne da doon def retraite, macha Allah, mu ngi noonu toog, nga xam ne moo yore woon école bii di CM Babacar Kobar Ndaw, mu ngi nii ci sama ginnaaw toog. Kon ñooñu ak Cheikh Chérif Kun Mouhamad Kunta, mu nga ne ñu délégué ko mu jógee ko ba Louga, ak Cheikh Chérif Thiam moom itam ñëw na ci jataay bi, macha Allah. Ñi nga xam ne ñoom ñoo lañ fi gis ci jigéen ñi, alxaaja waa al imam Xaadiba, waa xam nga bu la nit jegee rek mu ngi noonu nag koy fàtte. Al imam, maa ngi jégal bu baax, yaa ngi nii ci kaw, ñu ngi lay dalal bu baax, di la wàcc sa wàccuwaay, macha Allah. Alxaaja docteur Geddado ñëw na fi léegi, moom itam mu ngi toog. Alxaaja Naana Kan nga xam ne moom moo jiite soxna bi, mu ngi ni toog, macha Allah. Alxaaja Awa Njing moom it mu ngi toog. Alxaaja Awa Jaane mu ngi toog, ak suñu yaay nga xam ne mooy yaay alxalifatul Cheikh Abdou Barham, muy Cheikh Baye Awal yaay, mu ngi nii toog wutu fi mbooleem jigéen waa kër ga, soxna yi ci kër ga, ci njiital sama maam yaa Awa, macha Allah. Ñoom ñëpp ñoo fi doon toog, waaye dañoo am ngànt, moo tax sama bàjjen mu ngi noonu toog, yaa Ndey Jang, moom moo leen toogal ci jataay bi, toogalaale fi mboolem waa Médina. Kon nag loolu mooy présentation bi nga xam ne moom lañ leen doon wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog. Ci koo xam ne ni tamit gisuma ko ba bi ma toogee rek, mu ngi ciy jéggalu, waaye mboolem ko fi toog rek, mère Ami Baye nee na mu ngi nii sama ginnaaw, gis na la, mu ngi lay xool, mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm. Kon nag dañuy jàll ci kàddu yi nga xam ne moom lañ fi mooy tegu ci conférence bi. Ki ñu jiitaloon ci kàddu yi nag mooy Cheikh Baye Sadio, moom la ci jiitaloon, waaye dafa wax ne nañ jox waa SOS parce que dañoo am beneen programme bu ñuy dem, ñu jox leen ñu jàllale seen kàddu yi.